Jaaxle naa, nelawuma guddi, nelawuma bëccëg à cause de benn nit, à cause de benn nit. Benn nit boobu tax na ma sonn, ñemeetuma jël téléphone, ñemeetuma wax téléphone, ragal naa sax taal sama téléphone bi may liggéeyee ndax benn nit boobu. Yàlla nag dafa dogal suñu police Sénégal ak suñu Sonatel, Séné kii yi, Sonatel yi dañoo xarañ, dañoo xarañ ba tax na privé sax mën nañ ko localiser, privé sax mën nañ xam numéro bi. Yéen a ngi dégg ay jamono ma leen doon expliquer sama live, ma doon expliquer benn waay bu ma woo téléphone ak numéro privé, jot sama jëkkër di wax wax yu ñaaw yoo xamante ni sama jëkkër mu jëm ci man te xaw ma ko, musuma ko gis, xaw ma fu ma ko xamee, xaw ma mooy kan, mais Yàlla daf ma dimbali ba sama jëkkër xam na man maay kan. Ñu enregistré woon ko, yóbbu woon ko ci yoon, mais dafa reprendre at fan yi. Aw ma jàmm, aw ma salaam. Newoon naa la képp kuy sa mbokk na préparé te xam ni tey dinaa la weer, sa numéro dina génn, sa tur dina génn. Daf may woo, su ma décroché rek mu ne ma: "Yow doo ma wuyu, su may wax ak yow doo nangam tàntan nday wuyu ma, doo ñëw ma nangam taan la fay la temps." Wax bu ñaaw boobu, guddi bëccëg, mayuma jàmm, mayuma salaam. Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi, billahi wallahi, xale bu góor bi mayuma jàmm, mayuma salaam. Du ma jooy nag tey, sama xol fees na nag. Fan yëpp maa ngi ko bëgg a denc sama xol, mais laay fu ma parce que dañ ma baniroon. Non, nekkul Sénégal. Le problème qui se pose mooy nekkul Sénégal, Italie la nekk. Mu ngi nekk dëkk bu ñuy wax Torino. Mu ngi tudd Mouhamed Diop. Je vais dire son nom et son numéro de téléphone. Na ñëpp préparé. Privé la may woowe. Kii li may wax ci lu ñaaw musu, rus naa ko. Doomu gor kenn du ko wax. Man rus naa ko, rus naa ko sax taxaw di ko wax. Barke Alxuraanu Karim. Sama son bi baaxul. Xaar, xaar, xaar leen ma dindi. Baax na, baax na, baax na. Defuma ko dara, billaay defuma ko dara, xaw ma ko sax. Yàlla ma tiim xam na ne xaw ma ko sax. Mujj gi dama woo sama xarit bi nekk Torino, sama meilleure copine Njaate. Dama ko woo, bu ma woowee rek ma woo Njaate ni ko: "Njaate, déglul voix bi, da nga koo xam." Mu ne man ki Njaate daggal ko ay saaga nda: "Yow doo bàyyi jàmbur, kii dafay sëy, doo bàyyi jàmbur. Yow waa ji wax yu ñaaw yoo xalaat waa ji daf ma koy wax." Barki Cheikhul Khadim. Léegi na ma mujjee woo, xoolal, daf may woo ba sama man damay tiit, du ma ñeme sax, du ma woo WhatsApp nag, appel normal lay woote, normal, numéro privé la. Xaaral, damay joxe numéro bi léegi. Xool leen, xoolal numéro privé baa ngi nii, xoolal sama téléphone bi, numéro privé bi, gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Daf may woo, du ma ko jël. Des fois sama doom bi moo yor téléphone bi. Xoolal, xoolal, daf may woo ba sonn, du ma ko jël. Léegi nag moom kuy mbokkam na wax ak moom, ndax am na sama benn frère bu tudd Aline ku nekk Italie ku ko woowoon téléphone daaw bi may woo, bi ma police génne leen numéro bi daaw bi may woo, kooku da koo woo ni ko: "Bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur bi ngay woo téléphone." Mu ne mukk, mu arrêté nag. Ba léegi la commencé waat. Numéro bi plus la 39 327 328 07 18. Numéro baa ngi nii, numéro baa ngi nii, nu ko ñëpp capturé. Mouhamed Diop la tudd, mu ngi dëkk Torino. Mouhamed Diop, Mouhamed Diop la tudd, Mouhamed Diop, Mouhamed Diop la tudd. Pour moom privé bi muy wootee, man duma am temps.
Jóg lijjanti ji ko. Koo ëpp li mbokk munoo koo jëw. Mouhamed Diop, sonal nga ma witt ba ci kanamu Yàlla, gàddu nga sama àq. Barke Cheikhul Khadim, gàddu nga sama àq ba ci kanamu Yàlla. Ndimbal nag laay wut, ngeen dimbali ma, kii bàyyi ma. Kii sonal na ma witt witt witt. Mouhamed Diop mi sonal na ma witt. Torino la nekk, sonal na ma witt witt witt. Numéro bi plus la 339 327 338 07 07. Xaar leen ma xool baax. 07 lan la ni? 07 13 07 13, plus 39 327 328 07 13. Mouhamed Diop, Torino. Képp kuy mbokkam, ay waay naar yi, bàyyi leen ma waay, man taluma yi ngeen tal. Képp kuy mbokk Mouhamed Diop mii naka wax dama bàyyi. Képp kuy mbokk Mouhamed Diop mii na wax ak moom. Numéro baa ngi noonu. Yow génn néeg bi, yow ngay jaabante mel ni touriste nii. Dégg nga lu ma la wax? Waaw. Mouhamed Diop mi daal, ku ma ci dimbali ma jël. Te du ma woo appel WhatsApp, appel normal la may woo. Sonal na ma huit trois. Numéro baa ngi noonu. Waaw kay, numéro baa ngi noonu. Mouhamed Diop la tudd, mu ngi nekk Torino. Mouhamed Diop, man lu ñaaw yi may wax rek, man munuma ci, rus naa ci jaar en tant que doomu jullit, man rus naa ci jaar. Ndimbal nag laay wut, ku ma dimbali te Yàlla rek tax, mu bàyyi sama téléphone. Léegi na ma mujjee woo, jëluma ko léegi. Te li ma jaaxal, du ma woo WhatsApp, appel normal rek, appel normal. Du woote WhatsApp, appel normal rek. Léegi xoola, léegi nii dama koo coupé léegi nii ba na 20h24, 20h24 la ma woo, woowaat tey 20h24, huit appel, 13h24, huit appel, 13h24, huit appel, 2h du matin. Imagine toi, 2h du matin, ko am jëkkër, 2h du matin, cinq appel. Xool leen, gis ngeen privé bi, 13h, non, 14h30 mu waat ma téléphone démb, mais jotuma. 14h30 encore, ñaari appel. 21h24, mu ngi nii, numéro yaa ngi, appel yaa ngi nii. 21h24, waaw, 21h24, 20h40 48, 20h41, 20h35, 16h09, 16h06, 16h05, 22h07, 22h07, 22h25, 22h25 encore, 22h24, 22h28, 22h36, 13h burkaati démb, 13h56, 13h56 encore. Dama dem ba dama ragal a jël. Ku ma mën a conseiller, maa ngi lay ñaan nga ko nga du ma yàgg ci live, parce que damay arrêté live bi, nga woo ma ci numéro bii rek, ngeen sagal ma rek, dimbali ma rek te Yàlla tax. Sonn naa, jaaxle naa, maa ngi xaar ndimbalu sénégalais yépp. Lépp lu ma waay wax rek du ma ko xeeb. Lan mooy solution bi léegi? Nekkul Sénégal, mu ngi ba Torino, Italie. Mohamed Diop la tudd. Mënuma jël ci live bi parce que bu ma jëlee du ma dégg. Xaaral ma xool ku mën a dugg. Xaaral ma jël sama kii bi man.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waa.
Alhamdulilah. Waa, danga ko mënul bloqué wala?
Non, privé noo koy bloqué?
Non, man comprendre ma de. Mais mën nga bloqué numéro bi.
Numéro privé kenn La bloqué privé, kenn du ko bloqué.
Privé kenn du ko bloqué.
Numéro privé, non.
Ah, man de loolu laa ci wax.
Salaamaaleykum.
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 Waaw, maaleykum salaam.
Ndeye Gueye, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow da nga bëgg a bloquer numéro bi.
Waaw, mais kenn mënu ko bloqué, privé la, kenn mënu ko bloqué.
Non, mais boo numéro boo ko enregistré, da nga koy bloqué. Boo ko fekkee enregistré nga ko, mën nga ko bloqué.
Man mënuma enregistré privé, xaw ma nu ñuy enregistré privé.
Waaw, boo fekkee mën nga ko enregistré, boo ko enregistré moom mën nga ko bloqué.
Nan lañ koy enregistré privé?
Fi ngay enregistré numéro bi daf la woo téléphone wala daf la envoyé message?
Non, dafa ma woo appel normal, appel normal lay woote moom.
Mais da ngay dugg si liste bi fi ngay enregistré numéro, comme ni ngay enregistré numéro da nga koy enregistré. Boo ko enregistré pare, nga dugg nga fi ngay liste bloqué bi, nga bloqué ko.
Non, man mënuma bloqué de, wax dëgg Yàlla mënuma ko moom, sérieusement. Soo bëggee dégg Bloqué privé parce que doo ko enregistré quoi.
Ah, mënoo bloqué.
Privé kenn mënu ko bloqué, privé kenn mënu ko bloqué. Man boog mënuma ko bokk. Képp ku ko mën nag ma woon nan lañ koy bloqué, comme ça ma bloqué ko. Ku demandé rek dimbali ma ci rek, jàppale ma ne. Oh putain.
Ndey.
Lan la bisaab? Su ma naan bisaab bi sam biir bi daw bisaab bi neen. Baax na, baax na, waaw, baax na. Allo, waaw, ma chérie, allo, allo, allo.
Ndey.
Waaw, allo.
Allo.
Waaw, maa lay dégg.
Da ngay dugg Da ngay dugg ci
Entre. Allo, fan laay dugg?
Da ngay dugg réglage, nga def bloquer les appels privés.
Réglage, ma def bloquer les appels privés. Eh, wol Wol ma Ahmed Njaate.
Waaw.
Njaate, duggal ci live bi ma jël la, duggal ci live bi ma jël la. Njaate, duggal ci live bi ma jël la. Xaar, mama, wool ma Ahmed. Allo chéri, waxal, xaar, xaar, kii ñëw.
Da ngay dugg réglage. iPhone nga yor?
Merci beaucoup. Non, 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 kii la, bii la.
Waa, ba tey da ngay dugg réglage.
Xaar. Kii de li may yàq rus naa ko taxaw sax di ko wax.
Ah, garaawul, jéggal ko rek.
Ndeye Gueye, loolu yëpp amul benn sens. Lu mu la mënti yàq yow, Sénégal fulla ak fayda ak jàmbaar ak dignité lañ la xamal. Boo nekkoon di def lu bon fii, Yàlla dalay weer.
Ne ko ma ne ko
Sénégal fii kenn mënu fi def lu bon un mois te sunu borom weeru la. Yow, depuis nga dugg ci aar bi ba léegi, ñëpp la nawloo, am nga fulla, am nga fayda. Jigéen ñu bari xamuñu sëy, mais yow yaa ngi sëy yem ci say loxo jëkkër. Kenn gis nga Sénégal moom munoo baax a baax a baax ba duñ la yàq lu bon, munul nekk. Gis nga filtre numéro privé yooyu sax jaru ka. Laisse tomber. Su la woowatee ba nga xam ni moom la, nga ni sa téléphone rëgëj coupé.
Am numéro privé bu ñu ba bu Numéro bi ma sonal rek.
Jëfee. Noonu lañ lay def nii, noonu la ñuy def seen yaay.
Ni ñu koy bloqué ah.
Kuy wax sa yaay lu bon, genre gii nii ñooy toog di wax seen yaay lu ñaaw. Kuy toroxal say yaay ak say papa ak say tata, amul kilifa, nan lay respecté jàmbur?
Vraiment.
Gis nga live, heure boo ko taalee, ñu ngi ci suuf di saaga wala di wax wax bu ñaaw. Ñoo ñoom ñooy yéegaat di saaga, di dagg ak di sos, di sos nag.
Vraiment. Lii lañu bëgg ci yow sax.
Man moom ba ma juddoo ba tey, ba ma juddoo ba tey, man Ndeye Gueye, ba ma juddoo ba tey, ba màgg ba toll nii ma toll, musuma dégg wax bu ñaawe nii ma kii di wax. Barke Seydina Muhammad, lu ma bari ay noon, bari ay noon, bari ay noon, musuma dégg li ma waaj Mouhamed Diop mi di wax. Musuma ko dégg, rus naa sax taxaw di ko wax.
Jaru ko, bu ko wax sax si live bi.
Bi ma am na ay daaw bi may woo, sama jëkkër a ko décroché.
Mais boo gisee wax bu ñaaw bi mu wax, sama jëkkër da ko waa léegi comme noonu la demee, yow léegi ñëwal ma livré la ko, ñëwal wax ñu foo nekk rek, yow ma jox la ko.
Taay.
Ah, kii sama rappel, waa ji sama rappel defoon na ko Ndeye Gueye temps yële ba Ndeye Gueye xëy taal live di expliquer cas bi.
Ah ouais?
Jaar naa la lool. Yow bàyyil ñu seedeel la, xam naa ne gëj naa laa dégg lool nag wala ale bu.
Mama Diatta, ani ya yaa ngi may demandé, gisuma la. Mama Diatta, demandel, demandel, demandel ma dugal la, waaw.
Ndeye Gueye. Ndey, man la ale mbub.
Indi ko.
Ci loo ne?
Waaw.
Yow dañoo ca jamonoy coono àdduna lañ, ca jamonoy évolution, waaw, ñu yàgg liggéey, ñi bëri xëy na duñ mën nañu wax te wax pour wax nii rek, mais xam nga defe naa ne aar bi moom depuis ngay fecc ak ñoom jeewo, loolu yàgg na, xam nga du tey.
Ahmed bloqué na ko.
Ba ñuy génne coono àdduna, defe naa ne ñi njëkk a feccal ci nga bokk yow, defe naa la woon ak jeewo mooy jey na ba ki daan feccal Fallou Dieng, mais ci fulla lañ la xamoon.
Non, kii xasuma.
ci Respecté ci.
Daf maa xas lu wax, kii xasuma, kii xasuma de. Non, may ma, may leen ma, kii xasuma, kii daf may woo guddi ak bëccëg, matin, midi, soir, nee na man cagaam laa.
Ay yow, kii mën na tooñ de.
Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi wal kitaabi, barke Seydina Muhammad.
Eh, bii mooy deuxième fois.
Dafa am ñu mën tooñ. Barki Cheikhul Khadim.
Première fois bu ko defoon, première fois bu ko defoon moo jël.
Na yoo xam gor tamit attanu ko.
Mënu ma ci sax jaar, mënu ma ci sax jaar. Mouhamed Diop mi, yàlla ma yàlla atteeg moom, barke Seydina Muhammad, yàlla ma yàlla atteeg kii.
Ay waay.
Yàlla ma yàlla atteeg, barke Seydina Muhammad, kii yàlla ma yàlla atteeg moom, yàlla ma yàlla atteeg waa ji ci barke Seydina Muhammad, yàlla ma yàlla atteeg.
Na yoo xam gor du ko attan tamit, gor la.
Bul jooy, yow bul jooy, Ndeye Gueye, bu yow bul jooy.
Wallahi dafa sonal ay at a ngi nii, ay at a ngi nii mu sonal ma ba ma defoon ni sax ne bàyyi na ay at.
Mais Ndeye,
ay at.
Waa waa kii xanaa dañ ko yónni boog ci yow.
xam nga tey man mii di wax xam nga waxuma pour say bët, waxuma pour say bët, waxuma pour lu neex kenn. Yow ba ñu dalee, ba ñuy defe naa ne ba ñuy door 2003, 2004, 2005, xam nga ne la naan lool du tey. Te boobu xanaa bu doon da ngay bon bonaa nit ki bu nekkee ci dëgg jànqoom wala fa foofu lay defee lu ko neex, mais dem ba am borom kër, taamu dem uti borom kër, te xale yu bari dañoo préféré nekk di taxawaalu. Yow nga ne ci aar bi, nekk sa digg ndënd, dem uti borom kër. Kii jarul tontu, ba ko yàlla.
Vraiment.
Ba ko yàlla. Tey Abdou Guité bu ñëwoon danaa seede loolu ci kanamu ñëpp. Waaw, bu Abdou Guité ñëwoon fii tey ci live bi, ndax moment boobu bi ñuy génne coono àdduna boobu, yaa ngi gënoon nekk sa digg ndënd te xamewuñ la lu dul lu baax, lu dul lu baax xamewuñ la ko, ak respecté li ngay def.
Ndeye na porte plainte, na porte.
Non, mais nekkul Sénégal, c'est ça le problème, moom nekkul Sénégal. Italie la nekk.
Kooku est-ce que wér na?
Non, boole ko nit ku bon la rek, nit ku iñaan la, nit ku bon moom lu ko neex lay def.
Non, da ko bëgg a indil problème ah da ko bëgg a jaxase ak jëkkëram.
Nit mën na ko fay sax ne ko defal loolu.
Kii kay dañ koo yónni.
Yàlla daf maa dimbali ba sama jëkkër moo ëpp fulla ci Sénégal, mën naa wax loolu man.
Ñëw.
Moo ëpp fulla ci Sénégal. Enregistrement yooyu mu ngi sama téléphone jëkkër ba tey. Barke Cheikhul Khadim, waa ji pour man bàyyi na ba sama benn frère bu nekk Italie, Alioune, woo ko téléphone. Bi mu ko defee sonal ma wicc, dama ko wax sama jëkkër, ñu toog ci kaw, maa ngi ko doon expliqué bi tam ne la ci kaw, ma taal añ ba pare, ma ne ñu toog ne ak xarit papa yi, ma ne papa, man de am na numéro bu may woo sonal ma wicc. Papa ne ma lan la? Ma ne ko lii daal ak lii la may wax. Papa ne ma bu woo ni may waxee rek mu ma ne papa waa jaay, papa def ko noonu, papa def ko noonu. Boo gisee wax yu ñaaw yu mu wax papa, papa ni ko waa amul benn problème. Léegi man comme yow da nga bëgg, comme ça lii la, bugguma sax jaar ci kàddu, comme ça caga la, léegi yow waxal ñaata nga koy fay, man ma indi wax. Non mais doo sax comprendre.
La ilaha illallah.
Guddi gi muy saaga papa ay ndey.
Ah.
Allo, maaleykum salaam. Ñëw rek.
Waaw, ndey waaw. Mhm. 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 Mhm.